Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. En fait, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne kenn ku si nekk ci turam ak santam. Bon, di présenté wu tamit, maa ngi tudd Samba Diouf, ñu gën ma xam ci Baye Pro de Folaay def couture. En même temps ma nekk tailleur, en même temps ma yor benn label bu ñuy wax Baye Pro événementiel. Baye Pro événementiel nag dafa am benn événement bi muy waajal, muy journée sensibilisation. Voilà, mu nekk troisième édition. Actuellement dafa nekk label bi nga xam tamit ñoom lay liggéeyal. Ñu nekk nii muy équipe bi, ñoom ñoo nekk nii, ñu nekk ci wàccaay, voilà, suñu troisième édition. Voilà, mu war a am tamit samedi le 11 juin quoi, à Thiaroye Azur quoi. Waaw, li ñu jox inspiration bi nag, comme dañu nekk ci secteur bi tamit, voilà, nekk ay artistes, voilà, di yëngu ci secteur développement, nekk ay tailleur. Comme tamit chaque année dañuy def défilé de mode, boo xoolee bi mooy nekk troisième année bi quoi. Léegi nag, comme dañ doon def chaque année ñuy def défilé de mode, ñu ne woon pourquoi pas lu ñu def tey buñ koy defaat tamit niveau bi war na gën a yéeg quoi. Loolu moo ñu poussé tamit ñu xalaat waxtaan ak suñu ay grands frères ñi ñu xam ne ñoo ñu njëkk ci métier bi. Ñu waxtaan ak ñoom, ñu xelal ñu pourquoi pas ñu gën ko yéegal. Buñ ci déggoo rek, ñu ne woon pourquoi pas, comme mois bi dafa nekk mois bi nga xam ne dafa tombé tamit ñuy célébrer tamit journée sensibilisation muy le 5 bi passé, ñu ne woon pourquoi pas ñu jéem a anticiper, jéem a xool tam nu ñu indee suñu tous. Bi ñu xalaatee, ñu ne nañ créer nag def benn journée sensibilisation moom dafay nekk défilé de mode, mais du nekk défilé de mode boo xam ne da ciy yem kese, mais dañuy sensibilisation tamit li ko defee sachet plastique. Su ko defee day nekk benn journée boo xam ne dafay nekk, day am quatre volets. Volet bi si njëkk mooy dina am benn exposition. Voilà, dinañ valoriser mbalit mi nga xam te à chaque fois tamit dañ koy sànni, yooyu la ñuy jël valoriser ko, def ko ay tenues à travers rek li ñuy def muy ñaw bi. Voilà, dinañ jël suñu ay ñaw, jël sachet plastique yi nga xam dañ koy sànni, voilà, exposé ko, wane na li ñuy sànni am na solo. Voilà, deuxième bi mooy dina am tamit benn petite foire boo xam ne, voilà, dinañ may opportunité tamit yenn tailleur yi nga xam ne ak képp koo xam dafa am lu muy jaay. Su ko defee dinañ la bàyyil benn espace boo xam bu toll ci 1 mètre 50. Bu ko defee li ngay jaay nga mën ko exposé. Bu ko defee autorités yi ñuy invité ci jour bi ñu ñëw visiter, xool say produits, suñ ko bëggee jënd ko, même suñ ko bëggul tam mun nañ changer contact. Su ko defee loolu dina nekk luy avancer ci yow. Léegi troisième bi tam mooy dina am benn waxtaan boo xam ne ci côté thème bi la, dinañ invité ay experts yi nga xam te seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu sachet plastique. Su ko defee ñoom ñooy waxtaan ci côté boobu noonu. Suñ ci jàllee nag, après défilé de mode bi ci lay commencé. Voilà, Baye Pro dina defaat beneen présentation bu wuuteeg bi mu defoon tey ci suba si, indiwaat yeneen connexion yoo xam ne ci sachet plastique lay nekk. Dina invité waat tamit ay tailleurs yoo xam ne tamit ñoom it dañuy wane seen bopp quoi. Léegi journée bi noonu lay demee quoi. Waaw, du nekk défilé kese quoi, parce que résumé nañ ko quoi. Sànq bi may wax programme bi laa doon wax la nga xam ne journée bi li muy am yëpp mooy, voilà, dina am exposition, dina am panel, dina am foire, voilà, dina am défilé de mode. Léegi boo xoolee loolu quatre volets la quoi. Léegi nag am nañ ci ay partenaires yoo xam tamit ñi ngi liggéey ak ñoom quoi, ku si mel ni, voilà, Orange, voilà, day liggéey ak ñun tamit, dafa pare pour accompagner ci projet bi. Loo siiwal tamit day ñëw accompagner tamit ci projet bi tamit quoi. Léegi nag am na ay autorités yoo xam ne tamit, voilà, ay bonne volonté tamit ñu ngi pare tamit pour jàpp ci projet bi tamit quoi.
Waaw, dama gis ñi taxaw nii, ñu nekk ay jantal gaa yoo xam ne nga ànd ak seen i soxna yu yàgg yi. Ñoom bis bi, ñoom lan lañ, maanaam lan lañ ci bis bi quoi, ñi sa gaa yi taxaw nii ma gis nii quoi?
Waaw, léegi comme li ma waxoon sànq rek quoi, xam nga tey événement bi buñ koy def, du benn nit moo koy def quoi. Suñu nee label rek, voilà, dina am staff quoi. Boo xoolee ñii ñooy staff bi quoi, ñii ñooy jàpp ci liggéey bi. Bu ko defee comme Baye Pro benn nit la boo xam ne moom mooy jiitu, mais comme affaire dañ koy def pàcc par pàcc, kenn ku si nekk dafay am rôle bi nga xam ne moom ngay jouer ci côté événement bi. Loolu moo waral ñoom seen teewaay moo nekk ni muy label Baye Pro quoi.
Baye Pro, ñu laajte aussi bis bi kañ la?
Waaw, bis bi le 11 juin la quoi, le 11 juin 2022, mi ngi amee à Thiaroye Azur quoi.
Thiaroye Azur, c'est fan si Thiaroye Azur?
Thiaroye Azur boo ñëwee rek, voilà, Thiaroye Azur moom boo ñëwee ba ci entrée bi rek, bu fekkee da nga jógee poste Thiaroye, boo ñëwee ba ci station Shell bi rek, boo duggee ci biir rek, voilà, di nga jot garage clando yi. Boo taxawee ci garage clando fi muy amee da nga koy gis quoi.
Waaw, à part sponsor yi ngay wax, bon, ñan ñoo say parrain ci bis bi?
Waaw, suñu ay parrain nag, comme kër moom boo fay jaar da ngay dugg ci bunt bi quoi. Voilà, suñu parrain bi njëkk mooy monsieur le maire. Voilà, moom moo nekk suñu parrain bi njëkk. En même temps tamit, comme ci secteur bi ñu nekk tamit muy secteur informel bi tamit, ñu nekk ay tailleur, voilà, am na ñoo xam ne ñoo ñu supérieur, ku si mel Maguette Mbow, président chambre de métier, voilà, moom it ci parrain yi la bokk. Voilà, ku si nekk tamit Abdoulaye Timbo, maire de ville tamit, moo xoolee comme ci commune am lañ bokk tamit, boo xoolee département bi tamit moom moo yilif commune yëpp. Voilà, moom it nekk na suñu ay parrain. Voilà, ku ñuy wax tamit, voilà, ku ñuy wax nu mu tudd, docteur Malick Diop tamit suñu parrain la. Voilà, moom it dafa fas yéene jàpp ci bis bi. Voilà, monsieur Diakhaté tamit, voilà, directeur de l'artisanat, moom it pare na pour jàpp ci bis bi. Bëri na ay autorités yoo xam tamit pare nañ pour jàpp ci bis bi daal.
Te Baye suñu baay la, Baye Pro Parce que man maa ngi jóge ba Kounoune ñëw jàpp si bis bi, te affaire bi dafa nekk loo xamante ne du lu yomb. Affaire bi daal na ñëpp ñëw taxaw ko, rafetlu ko daal. Affaire bi Thiaroye Azur lay amee, incha Allah, le 11. Maa bëgg na képp ku nekk loo jàppale na nga ko bàyyi. Waaye ñu ngi gërëm nag waa Orange, waa Sonatel ak waa Senzo, ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp. Waaw, affaire bi daal maa ngi koy rafetlu daal, macha Allah. Waaw, maa ngi si wàllu organisation bi. Waaw, ñu ngi si lépp daal.
Lépp rek yaa ko géré?
Waaw, ñun ñoo ko géré, ñun ñuy ànd ñëpp.
Bés bi maa ngi yor wàllum organisation bi ak kii beeg yooyu yëpp, parce que bés bi mën naa ne dafa yaatu, ñëpp xaj nañ ci, parce que li ñuy woote mën naa ne Sénégal la, te ñun ay sénégalais nañu, kon yëfu sénégalais nañu woote. Ñu ngi woote défilé de mode, te défilé de mode maanaam lu mu ëmb dafa bëri, lépp a ngi si biir, loo xalaat rek mu ngi si biir. Instant mënuñoo wax lépp, mais képp ku ñëw si bés bi bu boobaa dina gisal sa bopp, dina xam ne li ñuy def ni nekk yëfu ñàkk fay la, yëfu am fulla la ak loo xam ne gëm-gëm la. Ah, bés bi moom instant bi maa ngi si invité ñëpp, di si gën a invité tamit sunu monsieur le maire Moussa Fall, moom mi nga xam ne waa doon na dox si wàllum couture, en même temps mu nekk monsieur le maire bi. Ñun tamit ñoo ngi koy invité si bés bi, te bu doon suñu sago tam mu ñëw taxaw si. Tamit ñoo ngi gërëm waa Orange mi ñu jàppale, dooleel ñu. Waaw, ak maanaam sponsor yu nekk si ginnaaw yëpp ñoo ngi leen di gërëm, waaw.
Léegi nag ñu ngi nuyu gars yi fii, waaw, di sargal sunu waa Baye Pro, moo xam ne grand bu baax. Waaw, nu gis muy taxal projet boo xam ne dafa am solo lool, gars yëpp ñëw jàpp si nii nag. Waaw, bis bi nag ñoo si woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, na si ñëpp ñëw jàpp. Waaw, di ko waajal nag bu baax a baax, waaw.
Kon daal bis bi daal lépp mat na quoi.
Waaw, bu nu xoolee ba xool daal, ñu ngi si dernier réglage rek. Bis bi daanaka mën na lépp, sotti na incha Allah. Bis bi daal la ñuy xaar, gars yëpp ñëw jàpp si. Waaw, loolu rek la ñuy xaar.
Waaw, taxawaay moom muy ñëw bokk si staff Baye Pro yi pour jàppale ko si bis bi, parce que Baye moom nekk na koo xamante ni dafa gëm boppam, dafa bëgg liggéey. Aussi ñu bokk ak moom koñ bi, mu woo ñu pour ñëw jàppale ko si bis bi, ñu ànd ak moom. Te xam naa ni bis bi daanaka ñëw na ba pare, bis des bëreetul. Waaw, di woo ñëpp rek si bis bi pour ñëw jàpp si bis bi, ñëw dooleel ñu, parce que ay jeunes lañ quoi, ñu ñëw jàppale ñu, xam nga, ba bis bi mën a réussir quoi, pour beneen yoonate ñu gën a am courage pour def ko quoi. Waaw, di remercier aussi waa Orange ak waa Siwal. Waaw, ñu leen remercier bu baax, parce que bu leen neexoon tamit du si dugal seen loxo quoi, parce que ñu leen di remercier bu baax a baax, parce que ñu ngi jàppale jeunes yi, ñu ngi jàppale ndaw ñi, ñu ngi jàppale ñi nga xamante ni dañoo bëgg a liggéey. Ñu leen di jàppale bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm si bis bi, di woo ñëpp, waa Thiaroye Azur ñëpp maa leen di woo.
Waaw, daanaka xanaa dafa am lu ma ciy doole rek. Bon, puisque lu ma waroon wax yëpp Baye wax na ko ak sama waaj. Bon, xanaa di woo gars yi rek. Bon, parce que comme ñu ngi ci dernier réglage yi, ñu ngi ñaan daal képp koo xamante ne dégg nga affaire bi daal, na nga ko jël def ko comme sa bés, te fas yéene ñëw suba teel. Waaw, heure boo jógee rek xam ne ñun ñu ngi fa, boo ñëwee fekk ñu si. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan. Aussi di gërëm tamit aussi suñu partenaires yi, waa Orange ak waa Lo Siwol, xam nga, ak autorités yi ñu jàppale yëpp. Waaw, di gërëm aussi yéen aussi quoi, site internet bi, vraiment ñu ngi leen di gërëm, parce que tamit aussi gis nañ seen taxawaay yéen tamit quoi.